Bëgg naa xam ndax président Bassirou Diomaye Faye dafa créer ay institutions yu bees wala ay direction yu bees wala yeneen bérébu liggéeyukaay ak yeneen orientation yu bees ba tax mu indi coow li yépp. Non, fépp fu mu fal nit, dafa fekk mu nekkoon direction bu fa nekkoon, wala agence bu fa nekkoon, wala ministère bu fa nekkoon, wala beneen orientation wala institution. Mais du dara loo xam daf ko créer muy lu bees ci Sénégal. Waaw, lan moo tax kon amul woon coow ci bi mu fi nekkee? Ay nit nekkoon fa di liggéeyal APR, di liggéeyal Macky Sall, te échec ci seen démarche, échec ci seen liggéey, te joxewuñu woon benn résultat. Alors tey bi ñu changé ña fa nekk, indi ay nomination, yéen a ngi xool ku nekk fan la dëkk, fan la cosaanoo, kuy yaayam, kuy papaam. Li nga tuba muy nomination yi nga xam ne am na te indi coow, muy doomu Yacine Fall, ministre des Affaires étrangères. Ndax bu ñu demee xool identité doom ja, bind dañ caa bind lu bokkul ak nationalité sénégalaise. Xam ngeen ni li ñuy dénoncé mooy jël sa doom dugal ko ci biir direction bi nga nekk, wala ministère bi nga nekk, wala institution bi nga nekk. Mais sa doom bu am capacité, am mën-mën, am xam-xam, doon sénégalaise, am sañ-sañu liggéey comme tout le monde. Wala ku sa yaay wala sa papa nekk ministre, amoo sañ-sañu dem ak takkatal ndomba tànk, amoo sañ-sañu liggéey ci réew mooma. Bu leen jaawale yu bokkul. Gis nañ fa ay goro yu gagné ay marché yu ay milliards yi milliards. Gis nañu ay goro yoo xam ne boo leen tuddee ñu porter la plainte. Gis nañ fa ay goro yoo xam ne bi seen nguur daanoo dañuy saagante ak ay beaux-frères. Gis nañu fii jabar yuy woote ci seen kër ngir di négocier diggante gouvernement ak jàngalekat. Gis nañu fi lu nekk. Waaw, tey doomu président Bassirou Diomaye Faye waruta liggéey Sénégal, doomu keneen ak keneen waruñoo liggéey Sénégal. Dañu nekkoon di liggéey pourtant muy seen domaine ak seen compétence laataa nguur gi di fi nekk. Seen xam-xama taxoon ñuy liggéey ci béréb yi nga xam ne tey ca la ñu leen tabb. Tey kan moo ñu may contesté nomination wu Fadilou Keita ci CDC, nga xam ni ba mu jeexalee njàngam ba léegi foofu la nekk? Kan mooy way juróom? Est-ce que da ngeen a wax ni conflit d'intérêt moo tax way juróom nekkoon OFNAC, après tey mu nekk CDC? Kenn ñëmewu koo wax, ndax moom lu mu xam CDC la ko xamee ci wàllu expérience. Waaw, keneen ak keneen ak keneen, képp koo xam ni am nga capacité ak compétence ci ñu confier la luy mën a avancer dëkk bi, luy mën a soppi aw doxalin ci réew mi, dañ koy tàccu. Dañu fàtte doomu Aminata Tall ca bopp francophonie. Aha, lu ñu mus di diingat ak di ko dénoncer ak di ko ñaawlu, nekk ci ministère wala cabinet, dugal fa sa doom muy doxal lu ko neex te kenn du ko tudd, mel ni dynastie. Te defe naa ni du loolu la ñu nemmeeku ci nomination yi ci nguur gu bees gi. Dañu waxante dëgg, ndax fokk ñuy jox yëf yi na mu tudd ak santam, di ko contextualiser te méngale ko réalité, donte woon ni politique dañoo njatt. Mais nañu xool ñan ñoo gañee marché yi tënku ci bracelet électronique yi. Wax leen ci ñan ñoo gagné, ñan ñoo gagné. Autant de questions yoo xam ni war nañu ko poser mu tënku ci conflit d'intérêt ci nguuru Macky Sall. Et pourtant da ngeen ci noppi woon. Bàyyi leen ñii ñu liggéey. Ku am xam-xam ak compétence ñu wóolu la nga doxal, ku amul compétence ñu teggeele fa nga nekkoon. Yéen a toll ci jamono yi contesté ak caaxaan rek. Mais Ousmane Sonko xam na liñ ko jox, xam na li ñuy xaar ci moom, te kenn mënut tax mu trahir kàddoom digganteem ak askan wi. Ni kii itam président Bassirou Diomaye Faye, wax naa leen ni Sénégal lu ko développé jafewul. Bu ñu fexee ba jëlee fi sàcc rek, réew mi dana développé. Te kenn xalaatul di sàcc, kenn ñemewu ko itam, xanaa kuy xaru. Ci lay dànkaafu nag waa APR yi nga xam ne ñu ngi jéem a dugg ci làqatu ci ginnaaw waa Pastef yi, bañ leen a def ndànk, ndax bu ñu leen duggloo ci guta, di ngeen xam ne Ousmane Sonko du Macky Sall, te itam di ngeen xam ne Diomaye caaxaan lu wul. Des leen rek nekk ay patriote, liggéey pour Sénégal.